Comme affaire Bougane Gueye Dany bi dafa nekk actualité, bëggoon naa si ñam même bu dee 5 minutes, après ma tàggoo.
Même 20 minutes, waxal lu la neex.
Ok, merci. Ok, parce que gis nañu ñu arrêté ko depuis keroog, mu doon dem Tamba wala Bakel, ñu arrêté ko. Bañ koy arrêté, gisuñu mu yore marteau, gisuñu mu yore yat, gisuñu loo xamante ni woon danger la. Te it ki ñu arrêté nekkuloon benn Nigérien bu dugg illégalement ci dëkk bi bañ koy war a mën a empêcher demal fii wala bul dem fii. Parce que bu ñu nee président de la République moo nekk Bakel, yow waroo fa dem. Jamono jooju bu doon dañoo gis ci télé bi waa Bakel yépp ñu vidé leen, génne leen foofu, ne président fi nekk à la rigueur. Mais ñi nekk Bakel, gis naa ni ñoo gën a nganda Bougane Gueye Dany, ñii nekk Bakel ñoo gën a xees Bougane Gueye Dany. Donc benn Bougane Gueye Dany, président bi nekk Bakel, moom it mu ñëw fa, ban danger la doon andil président bi? Gisuma ko. Bu doon benn Nigérien moo ñëw sax, ñu ne peut-être kii terroriste la, xamuñu ko. Mais benn Bougane Gueye Dany bu ñëwoon gis président de la République, est-ce que dina dem ci président de la République mbéj ko wala saaga ko? Du ko def. Sotti si la ak def si woon. Président de la République dafa ne dafa am ay Sénégalais yu sinistré, mu jóg pour ñëw andil leen ndimbal. Bougane Gueye Dany tamit nekk ki nga xamante ni actionnaire la ci mbir yu bëri, nekk patron de presse, nekk ne koo xam ne Yàlla teral na ko, mu bàyyi léppam, jël alalam ne xaaral mu demit def sotti seeg def si. Pour man image bu rafet la waroon doon. Ñu gis président bi ñëw, opposant bi ñëw, ñu daal di boole seen doole ne bu Sénégalais soxlaa dañuy teg lépp luy politique fële, parce que Bougane ak président mu ngi ni ànduñu, mais tey bokk nañu benn jotaay pour ne Sénégal moo ñu gën a yitteel ko suñu parti politique yi. Mais defuñu noonu, mais defuñu noonu. Beneen bi tamit, nu ñu toogee baare Bougane Gueye Dany, gendarmerie amoon nañ seen oto. Bougane mu ne day dem Bakel, munoon nañ jiital benn oto gendarmerie daal di koy escorter. Mais da nga andi say ndimbal, avec plaisir, na ndimbal bi ñëw, gendarmerie dina la sécuriser, parce que macha Allah, boo yoree sax benn iPhone tey di nga gis nit di la jéem a agressé wala leneen. Yow da nga andi ay millions, andi lu ne, dañ lay sécuriser. Gendarmerie ñëw andi ñett oto, ñeent oto, ñëw ne Bougane fan nga bëgg dem, ñu escorté ko. Fekk bokkut ak sax fu président bi nekk, parce que Bakel tamit du benn néeg, du benn kër, dafa yaatu. Bu dee président bi mu ngi benn béréb si benn koñ def fa bâche di waxtaan, Bougane mënoon na dem si benn école wala si benn béréb. Pour te dire encore une fois, gars yi politique moo leen di yitteel que ñun Sénégalais, que ñun doomu aadama yi. Beneen bi tamit ñu gis si noonu ñu garde à vue ko. Garde à vue nañ ko, mënoon nañ ko garde à vue, le lendemain ñu bàyyi ko, parce que benn politicien la boo xam ne mu ngi si ay liste, te fu mu ne nii élection campagne day ubbi presque fii une semaine. Nga ñëw kooku tey di ko yóbbul procureur, mu mel ni benn rebelle la ñu jàpp. Gendarme yi, yow gis nga ko ba nga leen gisee, est-ce que jaroon na ko jël benn Bougane Gueye Dany à la gendarmerie di ko andil procureur, ñu andi si ay agent GIGN te ay fetel yu gudd, mel ni dañoo gis ay nit yu menacé naan génn leen taal wala génn leen xeex? Ñëpp gis nañu Sénégal bi ñu jàppee Bougane ba léegi amul benn opposant bu woote dem leen sànni xeer wala sànni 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 nag su dul noonu. Kon image Sénégal la ñuy tilimal, parce que lii ñu gis foofu tey si ay agent GIGN, soxla nañ ko si dëkk bi nga xamante ni ñu ngi faat ay doomu aadama chaque fin du mois. Ana agent GIGN yi fu nu nekk ba ñu ngi rey doomu sénégalais? Lu tax mënuñu wàcc Pikine? Lu tax mënuñu wàcc Caaroy? Bu ko defee nit ñi di gis seeni fetel yi sax naan ay bu ma fi rayee de dinaa tiit, léegi ñu jàpp ma. Mais duñ ko def. Affaire politique dañ ciy tuutiloo suñu gendarmerie, affaire politique dañ ciy tuutiloo suñu police, te loolu du dëgg, du yoon. Gendarmerie dañ ko joxoon cër ci biir Sénégal, Afrique jox ko cër, àdduna jox ko cër. Mais bu ñu gisee affaire yu ndaw yi ndaw yi ci koo xamante ni entrepreneur la tey, bu ñu jëlee ay entrepreneur mooy lan, ñiy dooleel seen askan, ñooñu ñu leen di tëj. Xam ngeen loolu gàcce la. Ngay def ndimbal te Yàlla tax, trop tàng bii di la fekk. Est-ce que nit dina taxaw it suba naan maa ngi dimbali ci lu yëkkatoon Bougane Gueye pour jël ndimbal pour ñëw dimbali ay nit yi sonn? Kooku c'était nga waroon ko décorer, waroon ne ko yow exemple nga ci réew mi. Mais nar a jël kooku def garde à vue, loolu doyul, nga nar ko mettre en prison si koo xamante ni mu ngi perte soxnaam, koo xamante ni mu ngi nekk ay patron wu ay père de famille yu bëri tey, muy Sen TV, muy ay Zik FM, muy yenn journaux yi. Bougane Gueye Dany, ay milliers de personnes ñoo yaakaar si ñoom. Tey am na ñoo xam ne peut-être amoon nañu problème facture, joxoon na leen rendez-vous ne bàyyil ba lundi nga ñëw ma am lu mu la jox. Am na pay ñu amoon problème ngénte seen doom, peut-être ne woon na góor gi bàyyil ba àllarba nga ñëw ma am lu mu la jox. Ñooñu fu ñu jëm tey? Il faut ñuy fàtte loolu, foofu ñu xam ne politique doxalul Sénégal. Ñu yéenante jàmm, yéenante salaam mooy doxal Sénégal.
Mais moom Bougane xamutoon ne dafa am lu ko war.
Ba respecté sénégalais 54% yi fal kilifa mu toog fa, raison sécurité préparé wuñ ko, mu war a ñëw ak cortège am. Bu dara dalee président bi, fu Sénégal jëm? Mais nit da ngay respecté président, bul dugg. Président dafay ñëw, may ko mu ñëw nga dem. Ñàkk respect boobu Bougane ñàkk respecté institution bu mel ni présidentielle, yow looy wax ci loolu?
Waaw, xam nga, bu ko trouvé ne que manque de respect la, man mooy li ma la wax ba léegi, gisuma si manque de respect. Parce que Bougane, bu dee benn Ghanéen la bu ñëwoon dugg, buñ ko ne woon bul dugg, muy dugg rek, mënoon nañ ko tirer bal, parce que kooku kii la quoi, nu mu tuddati, kooku danger la, xamuñu ko. Mais dam la ni président bi ba muy jógee Dakar di ñëw, lu mu dee dee mobiliser woon nañu ay militants. Militants yooyu, lu mu dee dee yor nañu seen pancarte wala yore seen t-shirt. Mais Bougane
Militants yi demoon neen arena uy ji Sonko, moo doon politique, mais kii politiqueul.
Non.
Président de la République mu ngi place, mais
Président de la République, fu mu mënti dem, day am ñu koy gàttandu.
France boobu nga nekk.
Waaw.
Opposant xalaatu ko. Amérique gi ma nekk, opposant xalaatu ko. Ban yabaate la Bougane war a yabaate?
Contexte yi.
Na dem arena, du daf doon dof doflu. Lu ko teree dem arena fekk fa booy ne moom day dugg arena?
Contexte yi.
Du def liggéey, booy dañ leen di jël di leen pesete benn par benn, mais yabaate bu mu yabaate moo tax mu Bougane yow daf la yab, yab sa jabar, yab sa doom, yab ma, yab suma yaay, yab suma papa, sénégalais yépp la yab.
Contexte yi.
Pour man tàngaay, xam nga mu ne nenu baxal 150 la, tàngaayu Tamba bi fa lay baxalee nenam yooyu.
Léegi moo tax ma ne la contexte yi bokkul. Dam leen ne ay sénégalais ñoo nekk ci ay jafe-jafe, te amul fenn ci réew mi fu ñu ne président buy dem fenn, benn Sénégal waru fa nekk. Président bi nit ki la te sénégalais la jiite. Bougane, c'est un sénégalais. Te nee naa la, bu doon da nga gis Bougane chargé camion xeer dem foofu, ñu ne da doon ñëw pour perturber. Mais Bougane bu wàccoon gis président de la République, day ñëw nuyu ko. Signe bu rafet la ci Sénégal, àdduna gis ko. Président bi bu àndee 10 dërëm, Bougane andi dërëm. Luy rafet la ci Sénégal.
Kon campagne la, mën nañoo dajee nuyoo, mais kii day politique yi, kii day liggéey.
Bu doon campagne la, bu doon campagne la nag si lay gën a ñaawee, parce que bu doon campagne mun nañu sànnante xeer.
Bu doon campagne, non, bu doon campagne, Abdoulaye Wade dajee na fi ak Macky Sall, ñu nuyu wante.
Mais campagne yi tamit yàgg na amay reyante.
Mais président bébé da doon liggéey, Bougane di ut relevant, maanaam Bougane tekkiwul dara politiquement, mu bëgg a tekki dara di Sonko Sonko lu ça ne passera quand même.
Non, mais Bougane bu tekkiwul dara politiquement, mais tekki na dara ci réew mi.
Nangu naa loolu.
Waaw kay, moo tax nag comme tekki na dara ci réew mi, te tey ba ñu wootee ndimbal, sénégalais yu bëri, ay milliardaires ñu ngi biir Sénégal, kenn muy jiwul.
Kilifa la ci réew mi. Mais politiquement.
Non, dama leen Waaw, may ma tuuti.
Yow Xaaral, may ma. Yow Kaliphone ba xarit nga de, yaa ëpp solo Bougane politiquement, soo ko gëmee ak soo ko gëmul. Mais politiquement laa wax. Mais Bougane bu dul politiquement, man ak yow moo ñu gën a nekk kilifa.
Waaw, moo tax ma ne la. Moo tax ma ne la.
Emploi wuñ ko, mais politiquement Bougane du dara ci politique. Amul mënta mobiliser.
Moo tax
Tey yow xam nga ne mën ngaa mobiliser 1000 personnes.
Léegi moo tax ma ne la, ñaata milliardaire ngay dégg Sénégal? Ay sénégalais nekk dans des difficultés, ban milliardaire nga gis télé bi wane wala rajo bi wane la rek ne teg na foofu tànkam?
Mais loolu télé moo ciy gagné. Ñun xam ne nu télé di doxee, nit ñi dañuy connecté seetaan, satellite bi di seetaan, muy am trafic, da ciy gagné. Defu te Yàlla tax ba pare.
Non, non.
Buñ dajalee mais loolu moom foog naa ne maa la ci gën a xam dara. Dama ne Bougane day gagné ñetti yoon. Ci réseaux sociaux yi, nit ñi dañuy connecté di seetaan seen TV, trafic lay gagné, algorithme bi da koy may doole muy benn. Ci satellite bi day gagné muy ñaar. Xaalisu buñ ko dajalee buy 100 millions, faaw mu am frais. Frais yooyu mooy courant biñ taaloon, essence biñ taaloon ak nit ñi doon toog. Bougane day lekk joxe. Boobu moom bu ko ci gërëm, maanaam kuy xalam la rek di ci jaayu barke ba yaay borom. Boobu moom man gërëmuma ci Bougane.
Yow comprendre loo kon. Bougane ba muy dem, waaw, xaaral tuuti nag. Bougane ba muy dem, yóbbuloon ay caméra pour photo ne gis ngeen ndox bi nu mu mel. Dafa laal poosam, parce que lekkatu kese naxuli béy. Xam nga ñaata million la dajale pour andi foofu? Ñaata milliardaire ñoo nekk Sénégal? Est-ce que gis ngeen leen foofu? Waxal rek, à part président de la République bi, da nga gis keneen ci autorité ci biir Sénégal ñu ne la teg na tànk Bakel wala Kidira? Te ñaata milliardaire nekk Sénégal?
Mun naa ñëw foofu.
Ñëwal.
Bougane bu doon ko sérieux, xam gouvernement, xam politique, da ko doon dajale yóbbu ko ci ministre bañ ko dénk, bind leetar: man Bougane Gueye, président gëm sa bopp, maa dajale ak sumay nit nangam pour suma doomi réew.
Comme yow yaay jëwriñ bu ñu dénk li am lii, jarutoon dem Bakel di photo ko, nataaloo ko, wut ku la.
Léegi mën naa la tontu.
Bismillah, waaw waaw.
Bu doon dañoo yëkkati ne plan Orsec am na, wala ñu yëkkati ne plan d'urgence ak lu ñu ko mën tuddee, di nga gis ñu ne comité bi kii moo ko yor. Di nga gis ku mu mënti doon, muy wéykat, muy mbër wala leneen, da ngay gis ñu yëkkati seen ndimbal ñoo jox kooku, kooku dem yóbbul. Mais danoo ne des Sénégalais dans des difficultés, Sénégalais bu sentir boppam war nga mën a dem si Sénégalais yooyu jox leen dara, fekk doo laaj kenn autorisation.
Gisoo suñ projet guy gi?
Ah non, bul ma wax loo projet tamit.
Gisoo?
Projet wu la.
Am neen ministre bu yor loolu, na Bougane joxe xaalis foofu toog, mais lan lay dem di photo? Mais man daal su doon jàmbaar la dëgg-dëgg, dafa waroon a dem fekk Ousmane Sonko may politique areda, mu ñëw taxaw jàkkaarloog Sonko, booyee mi ñu séddale leen patriote yi benn par benn. Man ca laay gëm Bougane, mais dafa
Léegi mën naa la dooleel dara. Bougane moo ëpp yërmande Ousmane Sonko côté boobu.
Ah non, gëwma loolu, waaye leeral ma.
Danoo gis ci réseaux sociaux yi ñun ñëpp. Dëkk boo xamante ni dafa fees dell ak ndox. Yow boo sangu woon rek te jëloo serviette pompe, mënoo sol t-shirt, da lay déranger.
Lu tax?
Mais ndox bi mënoo jékki-jékki sangu rek jël sa t-shirt, faw nga fomp ba ndox bi dañ nga sol sa t-shirt.
Ah, yéen tubaab yee ko xam, ñun dara ja dañuy.
Non, mais ñëpp léegi nga jékki-jékki gis askan wu yeewu, des milliers de personnes yeewu seen biir néegi am ndox, courant bi ñu coupé ko, am ñoo xam ne génn nañu àdduna, amuñu fu nu suuli ji seen néew, parce que armeel bu ñu nar a suuli ji néew mi fees na dell ak ndox. Ñooñu mënatuñu añ, mënatuñu reer, parce que fu ñu doon teg seen këriñ, këriñ yi tooy na, matt mi tooy na, te ku xam àll bi xam ne matt la ñuy togg ak këriñ.
Mbaa doo wax ne Sonko indi loolu?
Boo xaara tuuti rek, danga may may. Dafa am ñu nekk jamono jooju si njàqare ak si tiis. Sonko jamono jooju mu ngi si rëm tëm bi tëm yaa Astu Gueye warutoon. Dafa mel ni ñaari Sénégal la, parce que bu doon distance bi dafa sori, bu doon dañoo dégg que France de am na inondation, France ñu ngi si jafe-jafe, peut-être mënoon nañ nekk Sénégal sax di rëm tëm bi tam yaa Astu Gueye. Mais des Sénégalais d'origine nekk juste 500 kilomètres, ñu nekk dans des difficultés, mënoon na woote kañotam ay nitam yu ko bëgg daal di ko tegal ay 1000 francs, 10 000, 100 000, ba mu am 30 milliards, mais mu bañoon organiser li nga xamante ne dem ay Abdou Guité Seck te musique di wéy, nit ñi di tàccu, nit ñi di tëb. Jamono jooju am na ñoo xamante amuñu fu nu toog. Sénégalais moo war a am yërmande si moromu Sénégalam, loolu la ñu xamoon. Sénégalais bi nekk si difficulté, yow nga ñëw nga sentir ne sa mbokku sénégalais mu ngi si dans difficulté, sa yaram daw. Mais ñi nekkoon arena ñëpp keroog seen yaram dawul, parce que science ñu tey si guddi de man dinaa ñibbi sama kër tëdd fu matelas bu nooy, mais am na ñoo xamante ni mënuñu tëdd si matelas bu nooy, ci ay bâche la ñu nar a tëdd. Luy bâche? Xam nga luy bâche?
Mais Kaliphone, yow bi nga doon fecc ak waa APR, am na ñu amoon bâche, da nga leen xalaatoon bi nga doon encaissé, yow ak Cheikh Ahmed Cissé ak ñoom Fouta Tampi?
Non.
Ndax da nga romb gars yi di leen may, mais
Bul boole lu bokkut. Xam nga chaque jour nit mu ngi dee Pikine wala Caaroy, taxul Wally Seck mu ngi soirée wala Youssou Ndour a ngi soirée. Dam leen ne lii si kaw Sénégal la dal, bala yow gisoo image yi.
Mais li may wax mooy jamono bi Sénégal di inondé.
Waaw.
Yow ak Cheikh Ahmed yéen a ngi doon dem Pape Diouf di baate rek, nga may jox, may jox Pape Diouf.
Moom laa lay wax nii, xam nga Kaliphone bokkut ak benn Ousmane Sonko bu ñu ne tu es le premier ministre, yéen lañu dénk sunu lépp, c'est différent. La jig Kaliphone jigut Ousmane Sonko, parce que Kaliphone du dara.
Amatuma équilibre.
Non, déggoo li ma la wax, lu jig Kaliphone jigut Ousmane Sonko, parce que askan wi faluñu Kaliphone, xamuñu sax kuy Kaliphone.
Mais loolu Sonko lu mu ci def, wax na ne yónnee na ceeb, wax na ne yónnee neen dund léegi. Xanaa gisoo loolu?
Déggoo li ma la wax, xam nga li ma la wax, bu doon Casamance gee, waxuma la mu béy woon ndox de, mais ñu jékki-jékki ñu rebelle yi duggoon nañu biir Ziguinchor, tiire nañu juróomi nit, dee nañu. Sonko day annuler lee mu organiser, parce que dañuy nekk ci tiis, dañuy bind naan bëggoon nañu def affaire bi.
Bakel kan moo fa dee?
Mais Bakel lu ñu am moo raw dee. Yow nga toog amoo foo nelaw, nga toog amoo foo lekk, amoo foo naan, dund bu dee gën nga naan ko fa dee.
Président la ñu fal, président dem na fa, léegi lu ci yoonu Ousmane Sonko?
Mais président bi tànkam waru ko foon teg. Président dëgg, xaaral tuuti Ahmed, bul xam naa ni da nga koy defee nag mel ni pour da ngay ruube, mais dama la ni gis nga président de la République, chef de gouvernement la fal muy premier ministre. Ousmane Sonko moo fa waroon teg tànkam.
Président bi jamono jooju mu war a xool yan dossier lu mu waroon a bind ak waa Arabie Saoudite ak waa France pour woo leen jox leen ñu ndimbal. Si loolu la waroon concentré wu. Ousmane Sonko moo waroon ànd ak gouvernement am, di ministre de l'Intérieur, ministre de la Femme, ministre des Forces armées, patati patata, ñëw foofu. Ñëw ne askan wi, xaaral tuuti, ñëw ne askan wi, maay njiitu gouvernement bi, maa fi représenté le président de la République. Dañu ñëw xool pour seen jafe-jafe, bu ma ñëwee eggee ko président. Mais dalay won ne que Ousmane Sonko mooy président de la République. Billahi, Diomaye mooy ministre bi nekk.
Non.
Non, si.
Mbir mi, maa ngi ñëw, man dama lay wax ni ma ko gisee. Dama gis ne mbir mi dafa danse. Nattu bu rëy la ci Sénégal. Ousmane Sonko ne moom ak Diomaye, comme dañoo bëgg réew mi, nekk ay patriote, 54% fal leen. Ñu ne comme lii rëy na, bàyyil man ndey mbi gi ma dem. Gis nga, Yàlla dafa yónni woon yonent bi. Mais keroog xare Badar, ci 10 fani weeru koor ak nangam ba ñuy xare, Yàlla mujj yónni malayka yi, doyut, mu wàccal boppam ne wa ma ramayta is ramayta walakinna Allaha rama. Mbir mi métti, Sonko ci boppam ne président, comme yow yaay kilifa sénégalais, jugal dem, maa waroon a dem parce que bëgg sénégalais yi. Diomaye ci boppam jugal boppam dem, Bougane nekk fii di lappi lappi di bëgg a sonnal nit ñi. Sonko dem politique yi, yëngal ndaw ñi, yëngal arène bi, maire yi di xëm, gars yi di daanu. Yow gisoo loolu? Yow Macky Sall da daan fay nit ñi duñ dem, mais kaay fay seetaan ma jox ma ma campagne ci àddina. Yow sa bët mosu koo gis ci àddina fenn fu du ci Sonko. Mais
Moo tax ma ne la, dam la ni lii ñu organisé barki démb foofu ca Arena.
Lii ñu organisé, yëfi iñaan yi mooy lii. Yow da nga koo mën wala Macky Sall daf ko mën?
Non, mais Macky Sall feesalul Arena fees del.
Ñaata milliards?
Arena bi ko ah.
Ñaata milliards la ko coûté?
Mais même bu ko coûté centaine de milliards, da nga yaakaar ne Ousmane Sonko Arena bi.
Ba pare am ci nangami million loolu.
Non, dama ni ñun xam nañ nu mu fa demee de. Xam nga lu ñu naan faire semblant la fay def.
Wax ma nu mu fa demee.
Parce que bëgg na élection yi di ñëw, bu huit huit yi génnee, bu alal bu bëri bi génnee, ñu naan ay nit a ma ko cotisé. Mais xam nga ne dina laal ci keesu nguur gi.
Xoolal.
Billahi, non, c'est très sérieux. Non, dégg ko li mu la wax. Boo du loon laal ci keesu nguur gi, caisse noire bi mu waxoon na ko dindi, na ko jox askan wi. Te tey lu gën a garaaw li nu def, Ousmane Sonko dafa toog keroog, xaaral tuuti rek. Lii lu sérieux la nag, bul ma dagg s'il te plaît. Pour te dire, Ousmane Sonko président am respecté wuñ Sénégalais yi.
Ah.
Billahi, Ousmane Sonko moo def déclaration ne président bi dina dem, dina yóbbu 8 milliards. Kan la ñu waxtaane? Waaw, da nga may déglu.
Non, damay laajte dina dem fan? Xaw ma, damay laajte rek nga.
Non, dam la ni Ousmane Sonko bañ ko gisee keroog muy def live.
Waaw.
Dafa ne gis nañu waa Bakel ñu ngi nekk ci jafe-jafe. Président bi dina fa yóbbu 8 milliards. Kan la waxtaaneel ba ñu tëbb 8 milliards la ñuy yóbbu? Dañ la tàggu yow?
Non.
Jamono jooju dafa waroon fekk ñoom Assemblée nationale. Assemblée nationale bi moo fa toogal askan wi. Lu Assemblée nationale décidé day mel ni askan wi ñoo ko décidé. Ñu daal di ne jël nañu 10 milliards wala 8 milliards jox nañ ko waa Bakel, mel ni ñun askan wi. Mais benn Sonko wala benn Jomaay ñooy jékki-jékki ne yóbbu nañu 8 milliards. Suba bu ñu bëggee yóbbu Ziguinchor 20 milliards, ku leen di contrôler? 8 milliards yooyu fu mu jógee? Da ngay ñëw rek ne jox nañ 8 milliards. État du doxee noonu. État dafay dogee ci ay règles.
Mais
Kon loolu mooy ñoom am na foo xam ne dañuy ñëw rek tëbb ah.
Xamoo état d'urgence, état d'urgence xamoo loolu yow?
Non, déggoo li ma la wax. État d'urgence bu amee, dañuy wax sénégalais yi que def nañu état d'urgence, mais état d'urgence amul, plan Orsec amul, dara amul. Sonko moo ñëw def ci live am ne président bi dina dem, dina yóbbu 8 milliards. Au nom de quoi? Fan la ñu jéemee waxtaan?
Kaliphone, yow amoo xam-xam.
Non. Non, mais état laa lay wax nii, Cheikh Ahmed Cissé, pour te dire cuune waa Pastef. Yow munoo ñëw jékki-jékki rek ne yor nga kees bi, lu la neex nga tëbb. Déedéet, du noonu. Parce que bu doon loolu la, bu ñu bëggee jëndal sax suba Sonko daal la carax, mën nañu dem tëbb fenn jëndal ko daal la carax. Fan la ñu tëbbee? Kan moo la wax ministre de la Femme moo ko joxe, wala ministre de la Jeunesse, wala keneen ak 8 milliards yi fu mu jógee? Si caisse noire bi la jógee. Xamuñu fu mu jógee. Assemblée nationale moo waroon mën a
Li ma gën a métti na mooy yaa ngi mel ni yaa ngi wax xam-xam.
Non, barki yonent, non, waa Pastef yi du ñu nangoo ak yow, parce que ñoom loo wax te waxoo Ousmane Sonko gën, du ñu nangoo ak yow. Mais ñii bëgg Sénégal yëpp dinañ ne Kaliphone li mu wax mooy dëgg, parce que 8 milliards yi, yow waroon nga mën a xam 8 milliards yi fu mu jógee. Est-ce que xam nga ko fan la jógee? Te pourtant sa xaalis la yow bañoo may waa Bakel, mais si fan lañ ko jëlee si sa xaalis?
Est-ce que laaj nañ la sa avis? Est-ce que laaj nañ la sa avis? Dañ la waroon laaj sa avis. Bu ñu la waroon laaj sa avis mooy Assemblée nationale moo ko jox, te yow yaa ne assemblée yaa ma fa toogal, lu mu def baax na. Mais laajuñu la sa avis. Réew du doxee noonu. Réew du doxee noonu. Réew dañ koy teg si yoon, ay charte. Mais doo ñëw rek en tant que premier ministre naan way président dina jël 8 milliards joxe. Kan la waxtaanal? Kan? Kan? Moom ak Sonko ak Diomaye ñoo toog rek ne nañ def 20, kii ne noonu nañ def 10, kii ne nañ def 8. Waruloon demee noonu. Waruloon demee noonu. Loolu doxalu réew.
Léegi ëllëgu politique gu Sénégal, bu Pastef jëlee majorité li ñuy yaakaar, ñu jël 150 députés jox ko ko selek li def ngeen séddoo ban, est-ce que su boobaa di nga gis vision bi Sonko di am ak Diomaye ak 150 députés ni ñuy transformer Sénégal à l'espace de 4 ans? Ndax gis nga vision boobu?
Xam nga, bu ñu amoon 200 députés sax, taxul seen vision. Bu naree dem day dem, wala bu nartu dem du dem. Député yi amuñu fa njëriñ pour Sénégal bu dox. Xam nga, ñu ngi toog jamono ji di nax nit ñi pour nit ñi votel leen. Naan
Doo ma abal sa xol bi ma lakk ci jën.
Di nga si baxal gerte kay. Dam la ni, dam la ni Assemblée nationale mënul jox kenn liggéey. Lu nu mën mooy voter ay loi ak voter leen ñoom ñaata budget. Benn ministre ñëw, ñu ne 200 milliards la ñu war a jox, ñu ne noonu nañ jox 150 milliards. État bi bu bëggoon liggéey réew mi, ils ont leur premier ministre, am nañu seen ministre de finance, am nañ seen ministre de la jeunesse, am nañ seen ministre de la femme. Sëgam ñoo ñëpp ñu am dëkk bee ngi nii taxaw. Député bu ñu leen falee gannaaw suba, ban liggéey la député mën a jox nit? Ñoom léegi dañu bëgg a wax sénégalais, pour sénégalais dox, il faut ñu am ay député ba pare. C'est faux, c'est faux.
Non mais Kali, yaa ngi mel ni kuy wax xam-xam. Man loolu
Non, déggoo, déggoo, déggoo li ma la wax. Ñoom xam nañu yenn nit yu golo yi nag dañ leen di nax di jël seen moyen. Député mënul wutal nit liggéey. Xam nga luy rôlu député ba? Ñu ñëw jékki-jékki ne dañuy def année bi budget sàngam lañ war a voté pour ministre de la jeunesse, ñu ne ah, daaw voté nañ ko 100 milliards, ren nañ ko defal 150 milliards, ñu voté. Léegi ministre de la jeunesse boobu ñu voté 150 milliards, bu liggéeyul, Sénégal nu muy doxee? Te député bi lu mu mën rek mooy mu voté. Munul dóor ministre ba, munul saaga ministre ba. Kon pour ñu liggéey, ñoom fan lañu ñi tax ñu war a liggéey mooy seen gouvernement, mooy ministre du travail, ministre de la santé, ministre de la femme, ministre de la jeunesse, ministre de la justice, patati patata. Mais mu ngi nii doxul. Du assemblée bi la ñuy xaar pour doxal. France ngi nii tey, Emmanuel Macron, ba ko français yi joxee réew mi ba pare, danoo jël Assemblée nationale ne ko Emmanuel Macron duñ la ko jox, jox ko opposition bi. Da nga toog ne France doxul, mu ngi dox, nice, good, fine, good, fine. Kon bu ñu gëmloo bu ngeen ñu joxul assemblée bi, Sénégal du dox, ay waxu dof la. Parce que Emmanuel Macron, lu mu nar a liggéey, mu ngi koy liggéey ak ay ministre am, dépendre ci Assemblée nationale pour bañ a liggéey. Mu ngi liggéey. Ku war a liggéey, c'est le président de la République ak le premier ministre. Ñoo war a ne ministre de la jeunesse, am nga budget tant de milliards, sa ndaw ñi waruñu chômer. Ministre de la femme, waratuñu gis jigéen buy sonn, am nga tant de milliards. Ñoom ñoo war a liggéey. Dugg député yi, député yi liggéeyuñ. Dañ fa nekkee rek pour di voter ay loi. Buñ naree daganal ay góor jigéen, ñu ne ànd nañ ci, wala ñu jékki-jékki naan dañuy tabax benn bërëb sàngam, ñu ne ànd nañ ci wala ànduñu ci, ainsi de suite. Mais ñi nar a liggéey dëgg, c'est le gouvernement. Te gouvernement bi ma gis mënuñoo liggéey, parce que en tant que benn ministre de la République, barki démb ngay gis ko ministre de la femme, mu jékki-jékki ñuy laam-laame ne benn si ñoom dafa sàcc xaalis sénégalais ay milliards. Ministre de la femme waroon yëkkati kàddu ne yéen a ngi dégg ay tuuma, ñu ngi naan diw sàcc na ay milliards. Yéen xam ngeen jub-jubal la ñuy woote. Sonko, sant nañ la nga reeral mbir mi devant tous les Sénégalais, parce que daa am ñu bëgg yàq der. Mais waxul loolu. Lu mu wax mooy bu lekkee milliard moo tey.
Non mais kooku dafa juum. Waxin boobu xam nga ne dafa juum.
Mais nanguñu dañoo juum, dañoo arrogant.
Non mais ñëpp nangu neen ko, dafa fekk rek ne xeexi politique la. Duñ
Non, juumuñu, juumuñu, parce que moom ci boppam tuumaloon nañ ko lekk xaalis ba mu nekk fële ca Patte d'Oie.
Non mais Kali, maire bi li mu wax.
Waaw.
Képp ku honnête.
Waaw.
Xam nga ne dafa juum.
Waaw, si yow. Mais ñoom dañ naan ne juumuñu.
Maa tey du waxi kilifa. Maa tey du waxi mbooloo.
Mootuñu luñ doon.
Alalu askan. Mais njuumte boobu bu leen ci langaamu jàpp ci mu dëgër. Jigéen la, suñu yaay la, dafa juum, dafa juum. Léegi loo bëgg?
Ñoo déggoo li ma la wax. Dalay won seen arrogance, parce que bu ñu toogee àdduna yëpp naan lii dafa war a leer, dafa war a leer, mu jékki-jékki ne et après bu amee sax moo tey, bu juumee nag génn def déclaration.
Dafa pànk rek, da doon dàgg sante defante rek, mais.
Non, dama ni mënuñu la fal nga nekk opposant ngay dàgga sante, ñu fal la ngay dàgga sante. Kan lay dàgga santeel?
Yéen ñu bëri wax yi rek.
Woote jub jubal.
Di wax rek, toog di wax, yéen lay defante.
Mais ñoom bu jàppee ne dafa juum, nañoo def déclaration.
Waa léegi su Bougane génnee, doo ma dimbale wala moom ak Barthélémy Dias, comme ñoom Sonko leen def seen morom.
Waaw.
Doo leen wax ñu oote cagnotte wala ñu woote Dakar Arena ngir Yàlla ak yonent bi?
Non, xam nga woote cagnotte boo ko tàmmee rek tàmm nga ko.
Ñoom nen wax ne ñoom mu xoolal nen woote cagnotte 50 millions rek.
Non, dama la ni.
Dimbale ma loolu.
Dam la ni woote cagnotte, Senghor ba léegi ñu ngi koy doog a gis ci benn parti politique di Ousmane Sonko.
Parce que ñëlee den daan fen askan bi di leen jox.
Non, non, du fen askan wi, du fen askan wi. Boo toogee au pouvoir, ñëpp xam nañ ne pouvoir am na xaalis.
Mais respecté alalu réew mi, xam ne du lu ñu war a politiquer. Mu ne nit ñi bëgg réew mi, indi leen ku ne 1000 francs, ñii cinq, ñii un.
Dam la ni loolu c'est pour faire semblant, parce que 1000 francs, 1000 francs pour campagne ul tam yow it, loolu campagne benn fan la.
Non mais Kali, yow di nga yàgg.
Non, Ahmed Cissé, yow Ahmed Cissé, Ahmed Cissé nekkoo ngaaka. Yow xam nga ni campagne lu muy laaj ci xaalis xam nga ko. Andi leen 1000 francs, 1000 francs, ñaata lañ dajale?
Xol bu naqari bi fii ba 2050, xol bu métti bi nga
Non, non, du xol bu métti de. Dam la bëgg yëgal lenn. Mooy lan? Mooy dañuy def semblant pour wone ne que way ñoom ba ñuy dem campagne sax dañoo jël seen xale xaalis bu ñu cotiser.
Arrêté, loolu am na France, am na Amérique. Kamala Harris dafa toog benn jour mu dajale 100 millions de dollars. Li Sonko di def, paysan yu mag yëpp dañ koy def. Yow sa jàng moo soriwul rek, xamoo nu àdduna bi di doxee. Mais
Waa léegi, waa léegi pour ñoom, pour ñu won ñi ñoom dañoo jub.
Waaw.
Pour ñu won ñi dañoo jub. Sonko moo ne woon dafa am caisse bu tudd caisse noire, mu ngi ci palais bi. Kenn mënul xam xaalis boobu ku koy contrôler. Jub tey foofu la waroon njëkk commencé. Mooy ne ñu ñëw nekk.
Non, attends, attends. Sonko politicien moo ko wax.
Waaw.
Xam nga ban Sonko moo ko war a dindi? Sonko premier ministre. Sonko premier ministre boobu dafa respecter institution. Du ñëw fekk lu décret def mu ñëw génnee ko noonu. Dafa respecter sénégalais, moo tax muy laajte ay député. Bu ko amee député mi yooyu lay wax ne 5 milliards yi chaque mois dafa xaraam, bind leen ne neen ko dindi, àdduna bi yëpp ànd ci mu dindi ko ngir respecter sénégalais. Bul jaawale, bokku la.
Xam nga, xam naa ne xam nga sax da ngay ruube waale, mais dam la ni comme da ngay wane ne que ñoom dañu yore lu sell ak ay nit yu sell lañu. Moom moo fi toogoon ci boppam mu ne la xaalis bii nga xamante ni mooy caisse noire riba la, parce que mu ngi ci palais bi, amul kenn ku koy contrôler.
Politicien moo ko waxoon.
Mais mooy Sonko boobu ba léegi, parce que gisuñu Sonko bu xees.
Loo bëggee mu def ko, da nga bëgg mu jaay nit ñi doole. Xam nga su ko Sonko defoon, yow looy waxati? Da ngay ñëw naan waaw, lii waru ko defee nii.
Non, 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 bu ko defoon dinaa ko ni gor sa wax ja. Man Sonko bi laa doon wër.
Ah, Sonko du gémmee noonu.
Ah, mais parce que non, gis nga gor sa wax ja. Comme dafa am loo waxoon, yaakaar naa ne boo toogee rek war nga mën a won ni.
Daf la joxoon date, daf la joxoon date.
Non.
Daf la joxoon weer, daf la joxoon année.
Sonko ba muy wax loolu, xam nga kañ la ko waxoon?
Nga war koo fen loo tamit.
Dafa ne woon bu ngeen ñu dénkee assemblée bi, waxul woon sax bu ngeen ñu joxee réew mi.
Dénkagu leen ñu ko, dénkagu leen ñu assemblée.
Non, lu raw assemblée bi lañ leen dénk, réew lañ leen dénk, réew.
Waa léegi assemblée la ñuy changé atte yi, àgguñ fa, jox leen ñu 150 député ngeen xool.
Non, T'as rien compris. Xam naa ne da ngay róobe là, il est 0 heure moins sax, bàyyil ma.
Non mais man yow, man nitu intérêt laa de, mën naa am dem naa Pastef ba pare ma taraay.
Yàlla na la Yàlla dimbali. Gis naa sa jigéen Fuuta Tampi. Yàlla na ko Yàlla dimbali moom it. Man daal xam naa ni man dew ma Pastef.
Moom suma taalibe la, moom dugg na. Mais man xoolal frère, xoolal, bu mu la bett nga xëy gis ma ma naan Sonko moo gën suma.
Non, non, man gis naa am na nit yu bëri dem. Maa ngi dégg sax tey ancien directeur cabinet Doudou Ka bi dem na, ainsi de suite. Donc mais dama la bëgg a wax, gis nga nit.
Booy Pastef fi nii ni ñuy jëndee suma àndalaa mi nii pour ma xëy rek saaga Macky nii.
Non, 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 mën nga toog bañ a dem si Pastef. Bu Pastef liggéey nga ne liggéey na, bu liggéeyul nga ne liggéeyu leen, da nga leen di dimbali sax.
Non, man moom damay far ba ñëpp xam ne dama far. Man
Non, man gisuma loolu. Man dama gis ne que nit da ngay am conviction.
Ah, gis nga fii ci politique moom awma ko moom nga décidé.
Waaw, xam nga waa Pastef Pour man, comme ñoom ñoo doon xeex, ñoom ñoo doon sonn di nguuru, nañ leen bàyyi ñu nguuru. Ku àndut ak ñoom nga gore bañ a ànd ak ñoom, mais bañ a am, bañ a ñàkk loo ndekkee suba wala reeree di ñëw Pastef yéen fi gën. Loolu tricherie boobu, loolu rafetul sax si nit.
Bougane mu fay impôt su génnee, s'il te plaît.
Bu fayutoon impôt, toj nañu ay télé ak rajo bu yàgg.
Non, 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 Bougane den koo yàkkamtiwut de. Xam nga, non, Sonko mooy bandi. Xam nga lu mu bëgg a def Bougane? Daf koy ñamal tàngaay Tamba bi, génnee ko, ñu ñuus ko élection yi ba pare, mu tegee ko à côté, ñu indil ko.
Mais pour te dire, da lay wan ne que politicien amul mbokk, parce que Sonko nii la doon toogee Bougane, gars yi di waxtaan, di def ay réunion.
Mais Sonko dafa teel a détecté ne Bougane kàkkataar la, day soppeeku.
Même bu doon kàkkataar day soppeeku.
Tàqale ko Bougane toog naan waa deuxième tour, ma ne ko yow deuxième tour, mais ñu ñëw yow.
Mais dam la ni.
Ba tey deuxième tour Bougane jotul. Bougane moom dafa échoué politiquement.
Mais Cheikh Ahmed, à part loolu, dam la ni bu passé dañuy jàpp ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañu rek. Tey président de la République am na doole boo xamante ni mën na sant ministre de la justice am ne wool sa procureur na bàyyi diw, doole may na ko ko. Tey Bougane, non, Bougane li mu def, dégguma.
Duñ ko mën a bàyyi parce que dafa yabaate, foog mu ñam tàngaay.
Non, non, waruloon. Non, man comprendre naa ku bëgg a yàq réew mi mën nga ko sanctionner, mën nga ko tëj. Mais ay wax
réew mi nag loolu la.
Bu doon yàq réew mi mooy njëkk yàqule, parce que ay projet ñoo fa nekk, ay bagages moo fa nekk.
Mais
Bu réew mi yàqoo, bu réew mi yàqoo, lu mu investir yëpp.
War nga ma wax nag sa secret, parce que yow âgé nga, am nga 53 ans te yaa ngi gën a jantal, mel ni booy bu am 20 ans. Luy sa secret?
Amin, amin, yàlla naa am 200 ans. Amin.
Luy sa secret?
Bah, ça, je suis encore jeune, sant sama borom rek.
Da ngay naan ji yàpp, ay jën, looy lekk ba?
Comme lekk dab rek, du ma naan sàngara, du ma tux cigarette. Maa ngi xëy di sant sama borom. Kajata Taal, maa ngi lay nuyu, borom Espagne. Maa ngi xëy di sant sama borom bu baax. Bu ndekki jotee, ma jël sama nido ak sama Nescafé, jël sama pain ak sama beurre. Bu reer jotee, comme ni madame defal ma, ma lekk, ma lekk, te c'est tout, comme ñëpp. Maa ngi sant borom bi daal.
Mais nooy dundee ñaari madame yi? Ki nekk Sénégal ngay gën a namm wala kii tax na nammoo kële?
Dara, ki nekk Sénégal nekkoon na ak moom, ñu ngi déggante téléphone sànq si mujj. Ki nekk fii tamit nice, àdduna yàllaa ko moom.
Mais kii tax na nammoo kële wala namm nga kële? Dama bëgg a
Non, loolu du lu may toog fi ay réseau di nam sama jabar di ko fi wax, c'est pas.
Mais kan moo ci gën a saf loxo, ku dàq a togg?
Non, ñoom ñëpp yem. Ñëpp.
Non, dafa mel ni ku nekk Sénégal moo war a dàq togg, kii France la juddoo, kii
ñoom ñëpp ay jigéen lañu, et puis ku ne lu togg rek damay lekk lu mu togg. Man awma problème yooyu parce que du ma togg.
Mais cuuraay kan moo gën a neex, kan moo?
Non, dégg nga, loolu sama diggante ak ñoom la, du loo xam ne waa TikTok war nañ ko xam.
Mais gërëm naa la Skali, kontaan naa am la.
Fii la ëppee. Yàlla defal la jàmm, dolli la sutura.
Amin, amin.
Gudd fan ak wér, di baaluwaat ñëpp ak te.